Sañu sista boobu dugg sànq, boo leen déggee ni mu waxee rek, résumé na lu bari.
Yow la àndal.
Résumé na lu bari. Nee na dañuy jóg des fois circulation bi téye leen, bu yeggee këram sax day rus xool ay doomam. Loolu ça résume tout, parce que mi ngi koy def. Daf ko def malgré
Malgré elle.
Gënalu ko.
elle. Bu woon sagoom mu toog si wetu njabootam. Mais du fii la ñu toog di def émission, ñu amoon benn invité, mu ne Yàlla daf ko may ay doom, mu ñaanal si benn doomam bu jigéen bu baax. Ñu ne ko ñeneen ñi nag, mu ne amuñu kii ñu ko nu mu tudd, amuñu xaw ma lan li ko kële defal, ñooñu defaluñ ko. Léegi na posé question boobu, moom doomam boobu fan la jëlee xaalis boobu? Ndax daf ko liggéey ñoo may ko ko xod seddal xolam pour mu ñaanal ko.
Invité boobu ban la?
Yow la woon.
Ah non, man je ne suis pas invité, man je suis titulaire. Je suis titulaire.
Ah, tooguñu fii def émission, mu ñaanal doomam bu jigéen.
Ñaaw.
Léegi kooku moom mooy nar a retourner jigéen warul liggéey. Yaa de waaw.
Menace laa la wax ci déggal gum ma déggal.
Léegi munaas fan la jëlee xaalis bu mu la jox?
Joxuma xaalis de, daf maa déggal.
Waaw, yow fii waxul daf la déggal ba mu la jox.
Ba nu koy maye la ñëw la nu ko jox. Dafa ñëw ba ci man ne ma bàyyi ma ne amu ne mi ngi nii.
Waaw, bi mu liggéey, bi mu liggéey, bi mu liggéey.
Déggal nga wax, déggal.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Non, defal ndànk, fan la munaas jëlee xaalis pour jox?
Ma delloo ko.
Parce que dafa liggéey.
Donc ko may ma ngi li nu ko may laa wax, li nu ko may.
Ah, kana ko ko may?
Mor Jaw borom këram.
Yow père,
Yëkkati jox ko.
Ah ok, borom këram.
non, yow arrête waay.
Mu ñëw takk ko. Lekku cëb dërëm ñëw ne ma bàyyi mi ngi nii.
Yow nga toog fi ne munaas dafa liggéey, yëkkati salaire
Déggal nga wax, déggal.
Déedéet, liggéeyul de, déedéet.
am jox la ko, loolu nga fi wax.
Yoo déggoo, non non, ñu xam-xam na ne menace liggéey non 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 non.
Ma ne waa d'accord, dama bëgg ne dama bëgg ne dama bëgg ne si àdduna, dama bëgg ne si àdduna ku fi jóg dangi dangi toppatoo sa doom, mu dem ut xam-xam, jàng fu mu war a jàngee, Yàlla may ko borom kër, loolu mun na pallier liggéey bi, mun na pallier borom kër gi.
Dafa ñëw ba ci man teg ko sama loxo wan ma ko. Léegi soo amee ay doom nag.
Léegi xam nga lan mooy problème bi? Mooy changement bi nga xam dafa am si àdduna. Muy benn. Deuxième point bi, xam nga lan la? Je ne veux pas entendre que tubaab yi ñoo tax lii am. Loolu mun tubaab lan la ñu def? Tubaab lan la indi si waxtaan bi ñun sénégalais? Lan
Très belle,
Ah kay.
la si tubaab indi si waxtaan bi?
très belle question.
Ah kay.
L'autre fait mooy li ma wax sànq, bu
Ah kay.
Une influence très importante.
fekkoon ñun góoru Sénégal dañu jël, bu fekkoon góoru Sénégal dañu inculquer seen bopp, kenn inculquer wu seen bopp, lu am importance mbokk, dañu inculquer seen bopp comment vous devez aider votre femme si xale yi.
Ñun dañoo i jot ñun ba ku jow influencé ñu. Arrêté boo leen xëyee dem ci di ko tubaab bi di téye ay pigeon. Pigeon. So buy wax ma koy dagg ne ko dañu dem dëkk tubaab di téye ay pigeon.
Parce que si j'entends quelqu'un ku dugg ne góor warul yar, jigéen rek a war a yar, man damay tiit.
Waaw, dëgg la, jigéen a war a yar.
Man du ma bàyyil sama doom sama jabar rek di koy yar, damay bokk samay éducation doom,
Jigéen a war a yar.
Impact.
jox leen sama valeur, ñu fonk ma en tant que exemple, seen yaay jox leen valeur am, ñu fonk seen ndey en tant que exemple. Loolooy dëgg,
Affirmatif, affirmatif.
D'accord naa ci loolu.
loolu mooy dëgg, leneen lépp du dëgg.
D'accord na.
Léegi nag li si des yëpp si jamono bi ñu toll nii, problème d'organisation la ak ki ngay séqal ak ki ngay séyal.
Dëgg la, dëgg la.
Mais je vous jure, dara taxul ma koy wax, du ay dama faral jigéen. Les femmes sénégalaises, les femmes sénégalaises, lu ñu am si biti, billahi wallahi taala, seen njaboot lañ koy def.
Qui s'explique s'accuse.
Njaboot.
Jëluma nag 5% yi nekk si internet bi di wanewu, ñu bëgg a jël loolu yëpp globaliser ko sur les femmes sénégalaises.
Lu néew la ci nag. Lu néew la ci. Loolu ngay wax noonu. Lu néew la ci. Je suis désolé.
Te góor yi wax loolu yëpp, ku si sa mag nekkoon premier ministre wala sa mag nekk directeur société, mooy njëkk taxaw si bopp koñ bi. Ay sama mag la de, moom mooy directeur société ba fële, te pourtant c'est une femme.
Pour lu mu lay jëriñ?
Yaa ngi koy ndamoo. Li mu lay njariñ parce que sa sœur la de, parce que sa sœur la.
Lan la lay jëriñ?
Li mu lay njariñ mooy c'est un honneur la sa sœur liggéey ba yor yenn poste si réew.
Mais pas au détriment de sa famille.
Non, pas man kenn waxul au détriment de sa famille.
Exactement, man nag loolu laa wax man.
Man kenn waxul au détriment de sa famille.
Pas au détriment de sa famille.
Benoît, boo mënee sa bopp yooyu doo ko mën a gëm.
Boo mënalee sa bopp yooyu doo ko wax.
Boobu rek laa mën a wax, boobu laay wax man.
Xam nga bu la Yàlla
Sophie xaar,
Pas au
suturaalee nga mën sa bopp.
non,
détriment de sa famille.
Boo mënee sa bopp bokk ci benn classe société bi yii doo ko mën a gëm.
xam nga ma ne am na loo xam ne am na loo xam ne am na loo xam ne pour jox rapidement, man li may wax sax du bari.
Da ngay yor sa bopp, yor ñëpp autour de toi, yii doo gëm. Kenn yoru la, doo gëm.
Am na loo xam ne si àdduna, bu fekkee Sénégal dañu toog mu am des hommes yu toog di xalaat ne jigéen waratul liggéey, jigéen dafa war a toog yar, y a un problème.
Y a des hommes qui n'ont rien, ñu yor leen.
Franchement, y a un problème.
Inégalité de la société,
Te ñoom mënuñu jël balance bi xool naka lañ koy defee pour société bi avancer, ñu may nekk jigéen bi rek a war a toog yar.
ça se comprend.
Liggéey bi amul benn njëriñ. Seen bopp rek lañ koy def.
Waaw, c'est pour yow moo tax sànq ma ne la ban koñ nga gisee jigéen yi liggéey te amul njëriñ.
Partout.
Ok, nañu bàyyi Maya moom itamit mu ñëw.
C'est national la.
Ah ok.
D'accord, donc man fi may commencer mooy Prosper lay waxal. Sa sondage bi nga def sànq ne 80% des femmes yiy liggéey jëriñu ci biir kër gi. Moi je me dis que sa sondage boobu da nga ko war a xoolaat. Soit li femme boobu wax, waxoo Sénégal, beneen dëkk Mali ngay wax wala Côte d'Ivoire wala France.
Italie la jógee, Italie la, Italie la.
Parce que sondage boobu noonu, en vérité, suñ ko doon def sondage vrai vrai, nga dem ci kër yi, man dama koy yokk, mën naa ne 90% des femmes ñoo yore kër yi.
Il est pas là le mec.
Xëy na jigéen dafa am sutura. Prosper, c'est pas parce que yow déglu, c'est pas parce que yow mën nga sa boor Ñi la wër yëpp mën nañu seen bor et que seen soxna yi defuñu sax, jënduñu sax xorom.
Ah, man nangul la sa sondage yow. Ok.
Fii dafa bëri ay semblant de mën boor de.
Ak fi bëri. Fekk jigéen baa ngi def rek jàpp ñàmburam.
C'est pas parce que c'est pas parce que yow ça va, tu prends en charge peut-être lépp, ñi la wër ñëpp ci li ngay gis ci say bët ñi ngi jël en charge lépp que ça se passe comme ça partout.
Ak ñoo am sutura.
Non, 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 disons loolu noonu benn 10 % la mooy demee noonu, mais la réalité mooy jigéen ñi xëy na dafa am ñoo xam dañu am sutura. Déjà loolu kersa la, gàcce la, jigéen jënd joxe dépense këram di wër ci àddu ci mbedd mi naan tey man maa joxe dépense. Non, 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 danga naan sama jëkkër ji tey jox na ma 100 000 francs, ma jënd ci lu ma neex. Et pourtant am na nu muy demee. Tey ji li ngeen lekk, yow mii yaa ko liggéey, ñàkk ko, jox ko ko sa jëkkër. Li mu sol, am na nu muy demee, yow yaa ko jënd. Soo génnee suturaal ko. Jigéen Sénégal, xaw ma lu xew ailleurs, mais jigéen Sénégal moo mel noonu. Les femmes sénégalaises dañu bëri sutura. Les femmes sénégalaises dañu bëgg lu baax. Effectivement, dañu bëgg lu baax.
Même bitim réew dañuy participer de.
Participation dafa nekk loo xam ne maintenant dafa nekk loo xam ne jaadu na. Moi je me dis, l'homme ne peut pas tout faire. Sooy sëy ak sa borom kër, yow xam nga ni àdduna dafa metti, dafa cher. Yow yaa ko war a njëkk a jàppale avant keneen di ko jàppale. Moi je me dis que entre location, suñu doon calculer xool location, surtout Sophia ni mu ko waxee, ñun ñi nga xam ne peut-être dëkkuñu Dakar, dañu fiy ñëw di fi liggéey si, amoo fi kër goo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Pour le moment tu es en da ngay louer, mënoo dem dëkk ci kër kenn. Yow yaa ngi louer, di fay location, di joxe ravitaillement, di fay ndox, di fay courant, télévision bi ngeen di seetaan, lii tax ngeen koy seetaan, yaa ngi fay par mois, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Est-ce que ku góor ki mën na loolu lépp? Soo xoolee ba xool, bu njëkk ba les salaires suffisaient à faire tout ça, mais maintenant la vie est très chère. Papa wax na ko, 1000 soo ko daan am, da nga daan am ceeb boo xam ne dafa la daan dundal durant tout le mois. Mais 1000 léegi xëy na ceebu 2 fan nga ciy am, te du am sax, te du sax nekk am na nu muy demee parfumé wala dara.
Mënuma ñàkk a toog, damay wax.
Waaw.
Képp koo xam ne yéen ñii seetaan, ñu ngi ubbi téléphone yi léegi, dañ koy ubbi su paree man bul ma jox, ubbil téléphone yi ngir ñu àtte. Ku ci mës a gis góor gu taxaw ñàkk soxnaam ngir ne amul dépasse, góor gu taxaw ñu téye ko, pañe ko ci mbedd di ko weer ndax joxoo ma guddi, joxuloo ma bëccëg, dundaloo ma, te mu biir àdduna ne kii munu ko. Góor gu taxaw ñu taxaw ne ko man maa la yor ndax jabaram moo ko ëpp salaire.
Ba xam gis nañ ko ci mbedd bi.
Non, daara.
Man de gis
Dama ne ku ko ci mës a gis dugal, man ngay dimbali ndax man nee naa am na.
Man de mosuma
Man dama ne am na man.
Am na kañ dañ koy joué ci théâtre.
Même su amee Amee bariwul.
Man gis naa am na man.
Man de mosuma ko.
Góor ñàkk a mën a jot ginnaawam ak ñàkk a mën boppam tax mu ñàkk
Waaw, léegi nañ xaar
Boo ñàkkee mën a jëm sama
Papa, am na, seetaan naa ko.
Góor taxaw jigéen defal ko, yoral ko këram ba benn bis kalaat maa am rek mu taxaw ci mbedd mi yor ko ne ko maa la yor.
Mayaat continuer.
Lan la yox kalaatement bi?
Dugg leen ngir Yàlla ngeen dimbale ma àtte ma ak gune yii.
Am na ci théâtre.
Xaar ma àggale.
Déet, da nga ne amul.
Ci théâtre yi laa wax. Papa, seetaan naa ko ci théâtre yi.
Dama ne ubbi leen téléphone yi.
Man de nee naa am na, mais ci théâtre yi laa ko
Jigéen mënal la.
D'accord.
Yor boppam.
Papa, nañ bàyyi Maya.
Mënal la di la joxeel dépasse. Na nga xam ne bis dina ñëw boo xam ne walaay duñ ko dégg.
Ngay doxal. Waxee ko kay.
D'accord, donc bëri na fi jigéen yoo xam ne seen kër yi ñoom ñoo ko yore, lu fa dee ñoom ñoo ko rey.
Waaw, baatu kër ga ñoo ko yor.
Ñoom ñooy fay. Ñoom ñooy fay. Papa, may ma, ñoom ñooy fay.
Baatu kër ga tamit da ci boole ñoom moom baatu kër ga.
Papa, maa ngi ñëw. Yoruñu ko. Papa, même si ñi ngi def lépp ñi ngi def lépp Mais yoruñu ko.
Ñoo yor baatu kër ga. Waaye xam nga ne waxoo dëgg. Xam nga ne yéen ku ngeen mën a lool.
Yoruñu ko.
Non mais.